الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan Nassirou TV fii ci Mbadakhoune, tey dañu fi ñëwoon ngir maanaam teertu si fii ki nga xam ne mooy alxalifa Fayda Tijaniya, muy xaadimul umma di Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, ak imam ak ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Wuld Seyd mi nga xam ne mooy suñu sëriñ boobu nga xam ne day jógee fële ci Mauritanie di indi fii nagi gàmm yi nga xam ne chaque année dañ ko fi ñëw fii ci Mbadakhoune di ko fi defee. Tey nag dañu ñëw tey ngir teertu leen si fii, ngir nga xam ne lépp loo xamante ne ci mbaax la, lépp loo xamante ne ci jëf ju rafet la, moom la ñuy fuuglu fii tey ci Mbadakhoune. Nga xam ne képp koo xamante ne yaa ngi koy dégg, foo ko mënta déggee, yaa ngi fàq ndaw di ñëpp si di ñëw fii ci Mbadakhoune pour ñëw fekkee si jotaay boobu noonu. Kon nag jotaay boobu noonu ci kanam tuuti, bu soobee Yàlla, dara du leen ci umpu, danañ leen ko daxalal li nga xamante ne mooy ci Nassirou TV. Lépp loo xamante ne dana xew ci jotaay bi rek, incha Allah, dara du leen ci umpu ci kàttan Yàlla. Kon nag foofu lañ leen di jox rendez-vous léegi ci kanam, ngeen teg suuf seen baaraam, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
سائرا فوق مضجعي فداء الذي أعيا طبا وصال من يواصلني في كل تيها ومربع. آتيك آتيك ما سباني يغيد وغر المعالي آخذات من مجمعي وجاءت الهادي وشم وريشي وفهم الذي يوحى ويلقى لي مسمع. كذا رفع رايات الحنيفة معلن بأبطال كرني.
Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi taxaw ak président Ansaaru Din section bu Guinguinéo, maanaam département bu Guinguinéo. Moom lañ bëgg a laaj ay question fii rek ci maanaam jaje bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Mbadakhoune, nga xam ne xalif général bu Medina Baye wala xalif bu Saahibul Fayda moom moo fi war a teew si ngir seet si liggéey bu mag bi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane Wuld Seyd doon def amal fii ci Mbadakhoune, muy nag yi nga xamante ne moom lay indi ci gàmmu gi ngir distribuer ko ci waa kër Baay, maanaam doomi Baay yëpp. Ñi doon laaj oustaz moom mi nga xam ne moom moo nekk fii ci département bu Guinguinéo, maanaam la muy gis-gisam ci loolu. Sëriñ bi, kàddu gaa ngi noonu, bu nekkee am na loo ci.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxasan, ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wi, weer wi nga xam ne mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weeru Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu, nga xam ne wax na ne la hani an di ndokkeel boppam, mu ngi ndokkeel boppam ci weeran hani an li Ibrahima laha hilaaluhu hilaalun bada lin nazirina jamaaluhu. Kon duñ def dara lu muy sant Yàlla fii ñun ci ñun commune Mbadakhoune, nga xam ne Cheikh Tidiane Wuld Cheikh, nag yi nga xam ne moom ak ñi nga xam ne nii mooy taalibe yi ñoo ko indi fii di ko màggale bés bi, di ko indil seen sëriñ mooy Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu. Loolu su fekkee ne ci Mbadakhoune gi, commune Mbadakhoune gi lay wàcc, ñu def cérémonie bi, xalif bi war fee teew, maanaam gis nag yi, ñaanal leen Yàlla, ñaanal waa Mauritanie nga xam ne dajale nañ loolu. Duñ def lu sant ci Yàlla, waaye ñu nit waa Mbadakhoune commune bi ñu sant ci Yàlla. Dama bëggoo wax benn affaire rek boo xam ne ma dama leen koy nettali, mooy lu jiitu tey Cheikh Tidiane mi, nag yi dañoo jóge Mauritanie di ñëw. Biñ ñëwee boo ci gannaaw Guinguinéo, ñu am problème mu egsi parce que sonn nañ, maanaam nag yi ñemewuñu guddi. Waaw, ndox bi métti na, nag yi ñemewuñu guddi, ñemewuñu ay lamp. Ci la ñu lañ oo xalif Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokku leeram te taas ñu ci barkeem. Cheikh Ahmed Tidiane moomu woo waa Ansaaru Diin, waa Ansaaru Diin, secrétaire général Ousmane Thiam daa di ma woo, ñu oo ma, ñu ne Ibrahima Ndiaye moo nekk département Guinguinéo. Bi nga xamee ne woo nañ ma, ñu ngi ma oo 2 heures du matin. Xalif bi ci boppam moo ma wool boppam 2 heures du matin di jégalu naan ma nga dere. Ma ne ko leen amul, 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 loolu amul àq, ndax man ma xidma Mawlana Cheikh Ibrahim rek moo ma tax a jóg. Ci loolu la ne nag yi dañoo nekk diggante Guinguinéo Ak Kaolack. Te sàmm yi sonn nañ, wax dëgg Yàlla guddi na. Ma ne leen jàppal ne nag yi ñu ngi Mérina. Ci loolu laa yebal ñi nga xam ne sama membre yi nekk biir Guinguinéo, ñu dem jàpp ci, maanaam jox leen ndox ñu sangu, jox leen ataaya, dalal leen, saytu nag yi ba bët set. Ci la nag yi ñoo fi. Cheikh Tidiane Ould Cheikh mi woo na ma ca guddi ga, ànd ak Oustaz Ghali. Woo nañ ma ca guddi ga, ma ne leen nag yi incha Allah ñu ngi ci jàmm. Kon loolu su amee dara lu muy tegtale, dafay tegtale ne commune Mbadakhoune moom moo ci yëkkateku, waaye département Guinguinéo moo ci yëkkateku, waaye tamit hadara Cheikh Ibrahim moo ci yëkk. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci teewaay bi, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñ teewaay bu mujj yaa Rabbi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal laa amoon lu may wax ci fànn boobu.
Macha Allah, jërëjëf, sukran sëriñ bi. Kooku moo nekkoon président Ansaarud-Din bu département bu Guinguinéo, muy Oustaz Ibrahima Ndiaye. Kon nag ñu wéy liggéey bi ba léegi rek, ñu jàll ci yenn interview incha Allah, ñu xool borom dëkk incha Allah lu muy wax moom itam ci bés bi incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di béggee ci li ngeen xam ne organisé ngeen ko. Yéen ñi njëkkee organisé, yéen laa njëkkee, ndax yéen a ñu ubbil buntu bi pour ñu mën a àgg fi ñu bëgg a àgg. Waaye nag kontaan ci bis bi rek, ndax bis boo xam ne bis bu ko gën a rëy xamut, boo xam ne xalifa bi moom ñëw déplacé ñëw Médina fekk ñu fii ci Mbadakhoune, ñu ngi ci sant Yàlla. Boo ànd ak imam Lakbar nag dañu gën a kontaan. Su ñëwee nag fekk fi si nga xam ne itam moo fi indi nag yi ak sëriñ bi ak ñoom ñëpp ak Cheikh Abdoulaye, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci Mouhamadou Gali itam ak yow mi. Ñu ngi seetaan li nga xam ne daal ci dëkk bi tey kontaan lañ ci am bu baax, bu mag boo xam ne sant Yàlla rek lañ war a wax. Ñun waa Mbadakhoune ñëpp ñu ngi sant Yàlla te itam te di dugal sëriñ bi ci kër gi, di ko sant, di ko ñaan itam mu ñaanal ñu Mbadakhoune, Mbadakhoune barke, Mbadakhoune barke, ndax ñu ngi rëdd juma, ñu ngi def lan simb yu bëree bëri. Mbadakhoune ñu ngi ko commencé ci incha Allahu, te bëgg nañ ma àgg ci kanamam, ci kanam suñ kanam ñun ñëpp. Yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi leen di gërëm itam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Alhamdulillah, ñu ngi nuyu délégation bi jóge ko Médina ñëw fii tey ci Mbadakhoune. Mu nekk mbégte bu rëy ci Mbadakhoune, nekk tamit kontaan ci mbooleem taalib yi nga xam ne tey ñoo fi teew, ndax lu toll ni xalifa Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, suñ defee toogee ba gàmmu gi des 5 fan, 6 fan wala bu 4 fan, mu ñëw wàcc si fii ci Mbadakhoune, ñëw ne dafay nemmeeku si nag yi nga xam ne ñoo jóge ko Mauritanie, ñu indi ko fii. Ñun mënuñ dara lu sant Yàlla. Kon en tant que borom dëkk, rëccuwuma li ma mayee kër na waa Nigéria yi, ndax kër gi nga xam ne tey moom la ñu dalale nag yi, sërif bi wàcc fi, xalifa bi war fee teew. Kër gi ñun ñoo ko yëkkati jox ko Mohamed Gali, mu tabax ko ba tey gis ngeen teraanga bii nga xam ne tey moo ñu ci fekk si. Ba Mohamed Gali ñëwee, li mu wax dafa ne Awsa yi nga xam ne ñoo jokkoo Nigéria da ñëw ci gàmmu gi, dañ koy yërëm xalifa bi, ndax bu nekkee ne xalifa bi su gan yooyu ñëwee mu dugg biir Kaolack di utal leen ay logement, mu ne ñoom la leen gënaloon bu ñu leen mayee fii kër, ay kër ci Mbadakhoune, ñoom dinañ ko tabax, parce que diggante Mbadakhoune ak Médina jege na lool. Nit mën naa fanaan fii bët set nga dem yendu ji Médina. Yàlla def ñu yëkkati fii juróom-benn parcelle may ko Awsa yi ba alhamdulilah. Gis ngeen tey man ngeen koo filmer. Kon mën nañ wax ne quartier boobu tey mën nañ ko tuddee quartier Nigéria fii ci Mbadakhoune. Mais la tax ñu di ko def nag, rëccuñ ko, parce que suñ xalifa bi moo tax ñu def ko. Ñu yëkkati parcelles yooyu jox leen. Ñu ngi cey góorgóorlu, tabax nañu ko. Tabax bi tamit indil na njëriñ Mbadakhoune, ndax njëriñ li ci njëkk mooy gan gii nga xam ne tey moo fi toog, mooy sërif bi. Gis ngeen daara jim fi tabax, ñu fay jàngee alxuraan. Mu wëlbatiku Mohamed Gale tabax kër gii tey, teraanga bu toll ne tey nag yi nga xam ne ñoo jokkoo Mauritanie wàcc si Médina, ñu ñëw dalal ko Mbadakhoune, ba xalifa bi jokkoo Médina ñëw di seet si nag yi. Kon loolu ñun sant nañ ci Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla Li nga xam ne moom lañ namoon ci suñ gan yooyu nga xam ne ñoo jokkoo Nigéria, ñu dalal leen fii ci Mbadakhoune. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na fi Yàlla suuf sedde. Lépp luñ ci séentu ci lu baax, yal na ko Yàlla def. Nuyu nañ leen, yéen waa Médina, sant nañ leen. Ki doon wax ak yéen nag mooy Babacar Ndour, chef de village su Mbadakhoune. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Alsane, d'abord di la sant, di la gërëm. Tey fii si Mbadakhoune, si turu maire, li may wax, dañu kontaan ak kontaan torop. Wax dëgg Yàlla, sol xedd na, parce que léegi rek bi ma dajeeg Ahmed Gali, li ma wax daf ma ne chaque année Medina Baye lañ doon organiser lii, waaye ren dañoo def lépp ne pour ñu indi ko Mbadakhoune. Buñ ko indilee population Mbadakhoune nag, wax dëgg Yàlla, population Mbadakhoune, si turu maire ak conseil municipal bi ak Mbadakhoune yëpp, duñu am dara lu dul luñ dul def lu dul am ci kontante ak mbëgte bu rëy, ndaxte lii seen ndam la, ndam lu rëy la Mbadakhoune am tey. Wax dëgg Yàlla, monsieur le maire si boppam sax, xam naa ne comme ni nga ko waxee, bëgg na fii ñëw teewe ko, waaye waxoon naa ko léegi, démb dafa nekkoon conseil ak ministre bi fële si Kaolack, si suba ba léegi tamit mu nga fa. Mais xam naa ne bu amee tuuti jot rek, noo def dana fi ñëw, ndaxte nee na ma xel mi yëpp a ngi Mbadakhoune, ndaxte tamit Mbadakhoune ay taalibe Baay rek a fi nekk, te ñun tamit amuñ dara kenn ku dul Baay fii si tund Mbadakhoune. Kon boog buñ toogee ba indi lii Mbadakhoune, ni ma ko waxee rek, dañuy sant di gërëm, ndaxte lii ñun commune bi, ñun conseil départemental, xëy na suñ wareef la woon, waaye li ñu wër dafa bëri. Kon nag buñ toogee ba am taalibe yu ñuy defal li, dañuy sant di si gërëm. Wax dëgg la, di leen di ñaanal nag fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di ko ñaan di fekkee ay gàmmu, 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 ba ñun taalibe yi Yàlla may ñu kattan woo xam ne lii taalibe Mauritanie yi di ko def, ñun tan ñu koy def. Di jégalu si kàddu yi nag, wasalaam, di leen di gërëm te di leen di sant. Jërëjëf.
Ci Nazir TV ñoo ngi nii di teertu xalif général bu Medina Baye, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim. Moo ngi dugg si nii ci Mbadakhoune, muy événement boo xam ne bu neex la, loo xam ne sant Yàlla la. Te weer wi la baayam doon wax: "Hani an li Ibrahima laaha xilaaluhu xilaalun bada li nazirina jamaaluhu." Waaw kay, mu ngi noonu, ñu ngi noonu di gis Cheikh Mouhamadul Abdoul Malik Ibrahim Niass, mu ngi wàcc noonu ci oto bi di saafuwante ak ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Wulu Seyd, Serif Cheikh Tidiane Wulu Seyd. Ñoo ngi noonu di saafuwante moom ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamadul Abdoul Malik Ibrahim Niass. Aywa, Cheikh Abdou Malik Ibrahim Niass moo ngi noonu, mu ngi saafuwante ak Serif noonu, macha Allah. Kon nag yaa ngi gis oto yi ñu ngi noonu, oto xalif bi mi ngi noonu di ñëw, doomam mi ngi noonu, Cheikh Abdullah mu ngi noonu di egsi di saafuwante ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Moustapha. Aywa, shukran. Cheikh Moustapha ngi noonu, Cheikh Moustapha ngi noonu. Yaa ngi gis oto xalifa bi mi ngi nii, mu ngi noonu di egsi. Xalifa bi mi ngi noonu di egsi. Cheikh Moustapha mu ngi noonu di jëm ci porte ba ngir ibbi ko, macha Allah, macha Allah. Xalifa baa ngi noonu di wàcc si ci oto bi, macha Allah. Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass mi ngi noonu di wàcc ci oto bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis nga ko, gan gi ñëw na, mooy ganu Mbadakhoune tey, di ki nga xam ne mooy xaadimul ummati, di xalifa bu Medina Baye, Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, ci wàcc si fii ci Mbadakhoune. Mbégte mu rëy a rëy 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 ngi noonu, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. May leen. Macha Allah, xalif bi yegsi na, mi ngi ànd ak rakkam Cheikh Abdoul Malik Ibrahim Niass, ànd ak doomam Cheikh Moustapha, ak délégation bu rëy a rëy rëy bu jógee Medina Baye. Macha Allah, ñoo ngi nii di egsi ci biir mbaar mi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi dégg ambiance bi, macha Allah. Ahlu Mauritanie yëpp ñu ngi nii.
Muy image yu rafet a rafet a rafet yoo xam ne mi ngi sambandaay fii nii ci Mbadakhoune. Lii lu rafet moo ngi noonu. Xalifa bi mi ngi noonu dend ak ki nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mahdi, mu ngi noonu ci wetam, dend ak Cheikh Tidiane Wuld Seyd ci seen wet, mi ngi dend ak ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane ci Cheikh Abdoul Malik Ibrahim Niass. Mu ngi noonu, gan yaa ngi noonu, macha Allah. Mu ngi ànd ak Cheikh Moustapha doomam ak ki nga xam ne mooy muxaddamam di Cheikh Ali Ndiaye. Mi ngi ci ah aywa. Waa kay, Cheikh Moustapha Thiam, autorité ci dëkk bi, moom itam mi ngi noonu di nuyuwante ak sëriñ bi. Mbooleem autorité bu Mbadakhoune ñoo ngi nii taxaw di nuyuwante ak sëriñ bi. Waaw kay, imaamu Baak moo ngi noonu di nuyuwante ak sëriñ bi, ak imaamu Mbadakhoune, imaam ratib bu Mbadakhoune, ñoom ñëpp ñu ngi noonu di nuyuwante ak sëriñ bi, macha Allah. Waaw kay, mi ngi noonu, mi ngi noonu, xalif baa ngi noonu toog, macha Allah, dend ak ay rakkam, mboolem pays Medina Baye, macha Allah, ñu ngi nii toog. Loolu rafet na lool, macha Allah. Di ndokkeel suñu bopp itam, di ndokkeel mboolem umma islam ak mboolem pays Maolana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Lii macha Allah neex na lool, alhamdulilah. Ñun mboolem ku dëkk Mbadakhoune yaa ngi sant Yàlla ci lii nii nga xam ne mooy dëgg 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 lii nga xam xew na fi, muy image yu rafet yoo xamante ne ku ko gis sa xol dina sedd, macha Allah, macha Allah, alhamdulilah. Xalif bi egsi na, mu ngi noonu toog, gaa yi ñu ngi wone seen mbégte di sikar ba pare di dukkat, li yëpp ci wone mbégte la, macha Allah, macha Allah, alhamdulilah. Waaw kay, mu ngi noonu. Waaw kay, ñëpp a ngi nii di wane seen mbégte, macha Allah. Gis nga ko tey daanaka ñu ngi nii Mbadakhoune goo xamante ne dafa soppeeku xar kanam. Tey nga gis ne mboolem ay nationalité yu bëree bëri teew nañ fi, macha Allah, di tertu sëriñ bi, xalifa xaadimul ummati Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Comme ni ma ko waxee léegi, mi ngi feggoo ak ay rakkam. Cheikh Mouhamadul Mahdi moo nekk noonu ci ndeyjooram, ci càmmooyam Cheikh Tidiane Wuld Seyd mu ngi noonu di nekk ci wetam. Ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Malik Niass Ibrahim moom itam mu ngi noonu toog. Cheikh Siraj Diini moom itam nit mi ngi fi toog ak mboolem autorité dëkk bi, Cheikh Moustapha ak ay muxaddamam, Cheikh Moustapha bu Cheikh Mouhamadul Cheikh Mouhamad Dame Ibrahim, ñoom ñëpp ñu ngi fi toog, macha Allah.
ومولانا الشيخ محمد الماحي، الخليفة المعظم وخادم الأمة. نبدأ هذا الحفل بآيات بينات من القرآن الكريم يتلوها حفيد الشيخ الحاج عبد الله محمد ناصر النياس، فليتفضل. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
بارك الله، بارك الله، بارك الله. مرحبا. شي سلم، شي سلم على الخليفة. سلم على الخليفة. الحمد لله. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد نور الأكوان المتكونة ونورك اللامع النور المطلسم، وعلى صلى الله عليه صلاة تعرفنا بها إياه. أما بعد، سيدي ومولاي الخليفة المعظم خادم الأمة محمد ماحي الكفر والعار والرجس، سيدي ومولاي الشيخ محمد المهدي نياس، سليل الشيخ شيخ الإسلام، سيدي ومولاي الشيخ عبد الملك، سلالة الشيخ، سيدي ومولاي محمد المصطفى، سيدي ومولاي سراج الدين نياس، سلالة الشيخ، سيدي ومولاي محمد المصطفى، سيدي ومولاي محمد أحمد إبراهيم نياس. مرحبا بكم سيدي ومولاي الشيخ أحمد التجاني، الشيخ الهادي، أيها السادة والحضور، أيها السادة والمشايخ، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم أولا وآخرا. سلام لو تنزل كان سرا، وروحا في محبتكم تغيب، وجسما لا يفارقكم دواما، وقلبا من مهابتكم يذوب. سلام به تتنزل الرحمات الإلهية، وتعم النفحات الربانية، وتكشف الهموم والغموم. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وها هو الهدي النبوي قد بلغ محله من قوم نذروا أنفسهم ونفيسهم لخدمة الشيخ القائل: له الرأس مني، له الرأس مني والمحيا وكلكلي وبطني ورجلي والفؤاد وما هنا، وسالفتي أو كاهلي ثم جانبي، فكلي لخير الخلق بل المداهنا، والأهلون والأولاد والصحب ثم ما حوى أنملي، حوى أنملي ملكه وما كان داجنا. فهذا الهدي وهؤلاء القوم مما وهب الشيخ لخير البرية صلى الله عليه وسلم. وهذا الهدي من بيوت السابقين الأول لهذه الفيضة، وصاحبها بيت آل الشيخ الهادي، الشيخ تجاني الشيخ الهادي، وبيت سيدي آل محمد ناجي الغابد، وبيت آل محمد لمين الداه. والحمد لله حق الحمد لله، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أظن أنكم ستعذروني إذا لم أجد كلمة مناسبة أقدر به هذا الموقف وهذا العمل الصالح، وإذا لم أجد كلمة أشكر به هذه الأعمال الطيبة الصالحة لوجه الله الكريم، أظن أنني سأجد عذرا منكم. وحقا إنه شيء يبشر بالخير، يبشر بالخير ظاهرا وباطنا، لأنه ليس شيئا إلا من الله وإلى الله في جميع مسالكها، حبا في الله تبارك وتعالى وحبا في رسول الله. تبذلون في سبيل محبة رسول الله، وتبذلون في سبيل طاعة أمر الله بالإنفاق في الحق والإنفاق فيما يعود إلى خير، إلى الناس بالخير والعافية. وحقا هذا عمل من أعمال الصالحين الذين ورثناه عن آبائنا وورثناه عن أجدادنا الذين ربونا ووضعوا أقدامنا على طريق محبة رسول الله والتنافس في البذل في سبيله ما استطعنا إلى ذلك سبيلا. ويشهد هذه اللحظة التاريخية العظيمة أننا نجدد البيعة لله ولرسوله، ونجدد البيعة لآبائنا وأبنائنا على أننا لن نحيد عن طريقكم الذي رسمتموه لنا لنسير عليه حبا في الله وتعاونا في الله وتواصلا في الله، لأن كل هذه الأعمال إذا لم تكن لله تبارك وتعالى فلا. من أوجب الواجبات في الإسلام، من كان يؤمن بالله ورسوله فليكرم ضيفه. ونحن يأتينا ضيوف من جميع أنحاء العالم مشاركة معنا في إحياء سيرة سلفنا الصالحين، تعلقا برسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبة له وبذلا في سبيله وإكراما للذين قدموا إلينا في هذه الأيام المباركة، أيام مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي خير أيام حياتنا إذا لم يخطئنا الذين يزعمون ما يزعمون. ولكننا نعرف حقا أن من خوطب بقوله لولاك حقا لا نستطيع أن نعمل فيه شيئا خارجا عن حدود المحبة وعن حدود الطاعة وعن حدود الاستسلام لله تبارك وتعالى، تمسكا بكتابه الذي أنزل عليه وتمسكا بسيرته وأحاديثه الكريمة التي تمسكنا بها، وهي طريق نور إلى إصلاح كل شيء، إلى إصلاح النفس، إلى إصلاح الأخلاق، إلى تهذيب السلوك مع غيرك، إلى أن نكون ناس حقيقة على مستوى رفيع من الحضارة الروحية ومن الحضارة النفسية ومن الحضارة الخلقية التي حث عليها القرآن في آيات كثيرة، منها وإنك لعلى خلق عظيم، وآيات الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين باتوا في سبيل الله يحيونها عبادة لله وحبا له وطلبا لرضاه. نسأل الله تبارك وأسرع عمل يوصل إلى رضا الله تبارك وتعالى هو بذل المال في سبيل الله، هو بذل المال في سبيل الله. فلهذا قال الله تبارك وتعالى في قرآنه الكريم: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كبير. إذن فهذا حث لنا للإنفاق في سبيل الله، لأن هذا الإنفاق في سبيل الله يقع مباشرة على يد الله تبارك وتعالى، كأننا نقايضه بما عندنا مما عنده هو، وما عندنا حتى نقايض الله تبارك وتعالى لا شيء، ولكنه كرما منه يعاملنا بهذا الطريق الرفيع الذي لا يتعامل به إلا ربنا الكريم الذي يعرف سرنا ونجوانا، والذي أيضا يعلمنا بيننا الحضارة ويعلمنا التعاون بالحسنى، ويعلمنا أيضا أن نكون ناسا على مستوى رفيع من الأخلاق الفاضلة الكريمة وكل هذه المعارف وهذه الدقائق العلمية النفسية والعقلية والقلبية، حقا لولا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما وصلنا إليها. إذن فهو مصدر نعمتنا من الله تبارك وتعالى، مصدر تحرير، مصدر التعليم، مصدر المعارف كلها، المعارف الدنيوية والمعارف الربانية، كل هذه الأشياء القيمة العظيمة، لولا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اهتدينا إليها. فلهذا نحن شكرا له على هذا الإدلاء الرفيع من الله تبارك وتعالى إلينا نحتفل به، نفرح به، لأن العالم كله لا يفرح بشيء مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندهم أشياؤهم يفرحون بها ويعيدون بها، ونحن ما عندنا غير رسول الله نفرح به ونعيد به ونتقابل به ونتجامل ونعمل كل ما فيه يخلق في الإنسان أملا على أن هناك خير كثير، على أن هناك خير كثير فيما بيننا إذا أردنا ذلك، وعلى أن هناك خير كثير ينتظرنا إن شاء الله تبارك وتعالى. ونشكركم. هذه الكلمة التي أملك، ولو أملك غيرها لقلتها، ولكن نشكركم، نشكر هذه الأعمال الجليلة، نشكر هذا اللقاء بالعلماء، نشكر هؤلاء الفنانين الذين أبدعوا في الطبل وأبدعوا في الرقص أيضا. كل هذه أمور ليس إلا فرحا بهذه الأيام النيرة، أيام رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجزاكم الله خيرا وزاد فضلكم ورفع مقامكم وجعلكم من صفوة القوم وكرام القوم والعالين من القوم في كل زمان ومكان، حتى نلقى الله في أعلى درجات اللقاء، وهو العيش مع النبيين، الحياة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. الصالحون عندنا نعرفهم، نعرف الشيخ الهادي، ونعرف الشيخ مشري، ونعرف الشيخاني، ونعرف هؤلاء الجبهات العظيمة، هذه الأنوار، هذه الأعمدة النورانية التي عاشوا بيننا وذهبوا عنا، ولكن نورهم بقيت، لأن خلق للبقاء لنا. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nuyu waa Mbadakhoune bu baax a baax ci teraanga ji nga xam ne Yàlla dogal na ne ci suuf la ko Yàlla di amale. Yàlla dogal na ci kaw seen suuf ci la ko Yàlla di amale. Jotaay boobu mooy ban? Jotaay boo xam ne shérif yaa ngi nii toog, jotaay boo xam ne ulamaa yaa ngi nii toog, jotaay boo xam ne imaamu a'immatul masjidi ñi ngi nii toog, jotaay boo xam ne nit ñu kawe ñëpp ci administration bi, ñi mën a ñëw ñëw nañ, ñi mënta ñëw joxe nañ seen ngànt lu leen tere mën a ñëw. Dëgg dëgg, teraanga boobu Yàlla nga ko amalee tey ci suufu Mbadakhoune. Ñu ngi yaakaar teraanga boobu nga xam ne Yàlla tàmbali na ko fee samp, yal na ngeen gis ay nataa'ijam ci at yu néew a néew, ngeen gis ne Mbadakhoune nekk na leneen, nekk na suuf soo xam ne boroomi teraanga dañuy daje ci kaw suuf soosa. Ndax ñi fi daje ñëpp ay boroomi teraanga lañ, comme ni ma leen waxee, ay borom xam-xam lañ, ay surafaaw lañ, ay nit ñu kawe lañ, ay jàngalekat lañ aussi. Ndax jàngale mooy dajale nit ñëpp ñu toog, nga ne leen lii maa ko def ngir Yàlla, te muy alal ju baree bari, génne naa ko ngir Yàlla, génne naa ko ngir béggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, génne naa ko pour teral gan yi nga xam ne dañuy ñëw te yonent moo leen tax a ñëw. Dëgg-dëgg loolu bu ko Yàlla sottalee, matalee ko fii ci Mbadakhoune, dëgg-dëgg Mbadakhoune am na cër, am na, ndax ku nekk ki nga dëkkat rek ngay niru, te Mbadakhoune Medina lañ dëkkat. Mbadakhoune ak Médina ñoo dëkk. Wa jaawiril mujarriba tujarrab. Boo bëggee ràmm, Jaxasoo ku ràmm. Moo tax jaxasoo bi nga xam ne jaxasoo nañ ko Mérina ak Mbadakhoune, moo tax lépp loo xam ne am na Mérina ci kawe ak leer ak mbaax, la budda Mbadakhoune danañ ci jël seen wàll. Ndax loolu mooy dëgg, te Yàlla leen ko may, Yàlla leen ko may. Ñi tànn fii pour feeñale fi teraanga bi, mënoon nañoo tànn feneen, mënoon nañoo sax am Mérina, waaye Yàlla leen yekkiiwal ne ñoom tamit am na lu ñu war a def dolli ko. Mooy dëkk yi nga xam ne sori nañ, nañ leen boole ñu bokk ñun ñëpp àgg ci teraanga boo xam ne moom la ñu seeni maam ak suñu maam bëggaloon. Teraanga boo xam ne teraanga bu nite la, teraanga bu nite la, teraanga boo xam ne dafay tax nit fonk mbokku nitam, teraanga boo xam ne dafay tax nit yëg mbokku nitam, teraanga boo xam ne dafay tax nit dimbalante ak mbokku nitam, teraanga boo xam ne dafay tax nit ñeme moroomu nitam. Loolu yëpp Yàlla amal nañu ko tey, may nañu ko ci jotaay bi fii ci Mbadakhoune. Bon, yéen waa Mbadakhoune, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax itam. Lii tàmbali daaw ak ren ak daaw jéeg yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla jëmale kanam, ba nga xam ne bu déwénee sax balaa ñëw fekk waa Mbadakhoune tam dañ fekk ñoom tamit ñu pare seen bopp di leen xaar, xam ne lu kawee ñëw ci ñun, te lu ñu Yàlla may la, lu ñu Yàlla may la. Du ku nekk la Yàlla may nga mun a génne sa, parce que alal dafa diis ci bakkan. Lu ko nit joxe rek jar na ko, lu ko nit joxe rek jaral na ko ko. Rawatina nga di ko joxe ci koo xam ne mu ngi lay woo, anfiqu fi sabilillah, anfiqu fi sabilillah. Loolu yëpp boo demee ay laaya yu feeñ ci Alquran, yu fees ci Alquran, di oote al infaqu fi sabilillah, loolu ci lañ nekk. Alhamdulillah, te yëguñ ko, tiitaroowuñ ko, wonewuñ ko, parce que Yàlla lañ ci jublu, te Yàlla gis na ko, xam na ko, te incha Allah dina ko denc bés bi nga xam ne dinañ ko soxla, mu won ñu ne li ngeen ma lebaloon mi ngi nii, léegi laa leen ci tegal. Lillazina ahsanu alxusna wa ziyaada, wa ziyaada. Loolu la Yàlla wax ne moom lay fay ñi nga xam ne ñu ngi dundule fi sabilillah, xaasatan fi hada zaman alladi yucbadu fihi almaalu ibadatan sarixatan wa wadixa, wa tastatiu an tucrida an hada almaal tunfiquha fi sabilillah. Xaqiqa li Yàlla wax ne wa innahum indana la min almustafayna al axyaar, wa innahum indana la min almustafayna al axyaar. Jamono bu nekk lay am, jamono bu nekk lay am. Alhamdulilah bi ñu Yàlla mayee ñu dund ci jamono yooyu, gis seeni borom, dund ak ñoom, nokk ñu nokk ci suñ kanam, ñun tamit ñu nokk ci seen kanam. Loolu yëpp ay teraanga Yàlla la, Yàlla ñu ko may, defuñ ci benn pexe, Yàlla moo ñu ko mayal boppam ci mbaaxam nga. Ndax Yàlla bu lay may daf lay may rek, lay may, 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 may rek. Yal na ay mayam sax ci ñun, tañ xam ko te mun koo sant itam, xam ko mun koo sant. Ndax boo amee teraanga te xamoo ko, amoo ko. Ndax doo ko sant, te boo ko santut ñàkk ko. Yal na Yàlla fay leen yéen waa Mbadakhoune, yal na Yàlla fay leen yéen mbooloo mi daje fii yépp ngir bégee bés bii nga xam ne, bés yi nga xam ne bés yu kawe la, bés la yoo xam ne dañuy teeru juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu ñuy teeru bésam mooy kan? Mooy kan? Mooy ki nga xam ne lu Yàlla bind rek ak ku Yàlla bind tagg nga ko. Nit ñi tagg nañ ko, rab yi tagg nañ ko, malaka yi tagg nañ ko. Lu Yàlla bind rek tagg nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax noonu la mel. Moo tax mu am baatu wa innaka la ala xuluqin azim. Ñi koy tagg, lu ñu koy taggee, ndax ku nekk woykat boo tax koo xam ne dafa toog téye xalimam, toog di xalaat, dara sotteeku ci xelam lu dul tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc bon, yëg na li yonent def pour moom, yëg na li yonent def na pour moom, mooy may na ko liberté, may na ko liberté. Wax na ko ne jëlee ci Yàlla ne ko, man shaa falyumin, liberté ngoo, wa man shaa falyakfur, liberté ngoo, may na la. Tànnal nag li nga bëgg, yaa koy tànn.
Xorriya bu mel noonu, ku la ko may, dëgg-dëgg boo tëjee sa bopp, yow yaa tëj sa bopp, waaye Yàlla moom tëju la. May nañu ne ñu allama al insana maa lam ya'lam, allama al insana maa lam ya'lam. Ba pare wax ko ne deema wax rabbi zidni ilman. Sant ko ne ko deema wax rabbi zidni ilman, ndax xam-xamu Yàlla amul bidaaya, amul nihaaya, xam-xamu Yàlla la te du jeex mukk, te mazhar bu nekk lay feeñee. Dina feeñ ci loxo ulamaaw diin yi, dina feeñ ulamaaw rabbaaniyuun yi, dina feeñ itam ci ulama dunyawiyuun yi. Te loolu yëpp, lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhaduuna bi kulli shay min ilmillahi tabaraka wa taala. Yëpp ci xam-xamu Yàlla rek la bàyyeekoo. Bon, noo ngi ñaan Yàlla xam-xam la cay gën a jëriñ doomu aadama fii ci àddinaam, la koy gën a jëriñ ci àllaaxiraam, yal nañu Yàlla féetale foofa. Yal nañu Yàlla féetale foofa. Yal nañu Yàlla may ñu taxawee taxaw bi nga xam ne ci lañuy tase ak ngërmandeem, ci lañuy tase ak yaatuwaayam, ci lañuy tase ak jéggaleem, ci lañuy tase nu ñu abwaabul jannati maftuhatun lakum fadxuluha bisalaamin aminin wal malaikatu yusallimuuna alaykum, salaamun alaykum tibtum, salaamun alaykum tibtum. Insha Allah, nasalullah tabaraka wa taala an yakuna min ulaika alladina yuxaatibuhum malaikatu rahman, salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
جزاكم الله خيرا.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ñun ñëpp ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Surtout yéen waa Mbadakhoune, da ngeen war a sant Yàlla bu baax. Man de, li ma man, lii mënuma lu ko ëpp, indi leen xalifa ba fii, toog, ngeen gis ko, mu ñaanal leen, waxtaan ak yéen. Lii laa man, mënuma lu ëpp loolu. Alhamdulillah. Léegi sant Yàlla bu baax, wax leen alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ñun dañu indi suñu nag yi, dàq ko ci Mauritanie ba fii, wante mën nañ ko def feneen. Yàlla def ñu def ko fii ci Mbadakhoune. Xalifa bi ñëw seet ko fii, mën nañ ko indi Madina, mu gis ko foofu, ñaanal ñu foofu. Yéen du ngeen ci bokk, wante dañu bëgg ngeen bokk ci affaire bi, moo tax ñu bàyyi ko fii, indi xalifa fii, mu ñaanal leen, gis leen. Suma wolof nag foorul bu baax, wante dama bëgg maire bi ak borom dëkk bi ñu wax, nuyu sëriñ bi, ñu ñëw, ku nekk na ñëw wax li mu bëgg a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Nekk suñu xalifa, nekk suñu mag, nekk suñu mbokk. Ndax li tax mooy Alaaji Abdoulaye nga xam ne tey mooy taawu Cheikh al Islam, Mbadakhoune gii moo nekkoon dëkkam. Gàmmu giñ fi njëkk a gàmmu, Alaaji Abdoulaye moo teewoon ak Asan Xadi, waxtaan ak waa Mbadakhoune bu bàyyi fi Asan Xadi mu fanaanoo gàmmu ba bët set. Kon ñun li ñu bokk ak xalifa bi, ñun waa Mbadakhoune, li ñu bokk ak xalifa bi xam nañu ko, moom mii sax xam na ko, mbokk bi xam na ni mu demee, ñu ne suñu waajur yi waxal nañu ko. Kon looloo tax nag ñun ñuy tiitaroo ci côté boobu. Sëñ bi, ñun xam nañ ne suñu mbokk nga, suñu sëriñ nga, yow lañ am. Ndax suma baay Samb day nettali nañu sa nijaay Alaaji Ahmed Sarr nu mu demee woon ak ñoom. Man mii di wax ak yow, Alaaji Ahmed Sarr moo wat suma baay, tuubal ko, tuubal waa Mbadakhoune yëpp, famille Njegéen féetoo ci sëñ baay sëñ Aliou. Kon ñun Médina lañ cosaanoo, moo tax bi nga waxee loolu, xolu Mbadakhoune ñëpp sedd. Kon ñu ngi lay sant ci loolu bu baax. Li nga xam ne nag moom lañ leen toppee, ñi fi nga xam ne ñoom la fi Alaaji Ibrahima Niass yebal, ñun ci liñ man ak ci luñ mënut. Muy imam bi Yusufa Jaañ, mu nga dëkk ba Njaajeen, Alaaji Asta jàngal ko ba mu mokkal alxuraan. Baay Barham taxaw, Alaaji Abdoulaye Niass taxaw ne ko demal Mbadakhoune, boo demee nga jiit leen. Kon yéen fàttewu leen ñu. Wax dëgg Yàlla, fàttewu leen ñu. Te it boo doon compter tey Kang Fodé, maanaam ñi toog ci kanam Baay Barham tari alxuraan, lu mu bon bon Mbadakhoune am na juróom-benn nit yoo xam ne ay hafiz alxuraan ñu ngi fi. Bu ñuy xutba jumaa duñ yor kayit, bu ñuy jàng xatmu duñ yor kayit. Kon sant nañ leen ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi góorgóorlu ci liñ man, ndax depuis Mawlud ba mu taxawee ba léegi, taalib yooyu nga xam ne ñoom la yebaloon Médina, ñu jàng fa ba tari fa alxuraan, ñooy mawlid ba léegi. Mawlid bi ñoo koy def. Commencé nañ ko keroog ba ngeen commencé, keroog la xale yi commencé loolu, continuer ci. Kenn ku ne xam ngeen ne doomi Mbadakhoune yar ngeen leen ci lislaam, ndax nodd bi tey ku ko dégg da nga naan ñi Médina la bokk, te yéen a ko jàngal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ngeen fi yàgg. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla may kattan. Ñun dey kontaan nañ ci Médina. Wax naa ko sànq, juróom benn kër mu ngi fi yoo xam ne waa Gànna lañ ko jox, muy seen taalibe boobu muy wax Mohamed Gali. Kër gi moom lañ ko jox mu tabax ko. Ba tax na tey teraanga bi moo ñu ko may, ndax bu fi amutoon kër, kon yaakaar naa ne sëriñ bi du am fu mu téye ay nagam ba yow tey nga di ko seet si. Kon ñu ngi sant Mohamed Gali, mais ci seen ndigal, ndax yéen a ko téye Médina, yar ko, moom itamit ba mu ñëw Mbadakhoune gii. Te lam fi ñëwoon kat naa la ko wax, Mohamed Gali ba mu ñëwee dafa ne ñun dañ am kersa ci suma mbokk yi, bu ñu jógee ko Nigéria gàmmu si fii, sëñ bi dafay dem di luy ay appartement biir Kaolack, di fi dugal suma mbokk yi Awsa yi. Ma bëggoon nag ñëw fii Mbadakhoune, ñu waxtaan, ngeen dimbal ñu ci benn quartier, ñu man Awsa yi mën fee tabax. Ñu bu gàmmu jotatee, ku jóge ko Nigéria, boo ñëwee, boo mënee yendu Médina, nga yendu fa ba ngoon, nga ñëw fanaan ci kër gii. Kon Mohamed Gali, yow tamit jërëjëf. Ba tey tamit ci biir commune bi, lim fi tabax ci ay daara, lu mu gàtt gàtt tey boo ko doon compter, mën na juróom benn wala 10 daara. Lim fi tabax ci ay jàkka, loo ko doon compter, mën na ko. Kon wax dëgg Yàlla, moom itam yebal bi ngeen ko fi yebal, mu ngi liggéey liggéey bu rafet. Maa ngi gërëm nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale, muy ku mel ni Alassane Sarr, ku mel ni Mame Gor Sarr, ku mel ni Pape Sarr, ku mel ni Saba Sarr ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu fu Mohamed Gali taxaw de tabax rek, futteeku nañ ànd ak moom. Suñ sëñ bii nag, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax li tax ñu koy sant, Cheikh Tidiane, daara ji moo ko tabax ba mu mat, mu dem jëlee ji jàngalekat Mauritanie, indi ko, muy jàngal xale yi, moom mu di ko fay. Kon wax dëgg Yàlla, sëriñ bi Seex suñu sëriñ la, suñu kilifa la. Am na nag loo xam ne nii des na nag suñu diggante, moom bu ko waxut it dinaa ko wax. Fas nañ ko yéene may ko kër, waaye kër gi nag boo gisee ba léegi sotteegul, mooy Mbadakhoune dañoo nekk ci lotissement te pareeguñu, waaye saa yu paree dana yëkkati këram spécial jox ko ko mu tabax ko. Kooku sëñ bi, kooku na sa xel dal, incha Allah dinañ ko defal. Sant nañ, gërëm nañ. Benn mbir nag moo ñu xaw a jafe, muy jumaa ji nga xam ne tey imaam Yusufa Jaañ moo ko rëdd. Ñu ngi ci góorgóorlu bu baax. Dëkk bi dajale nañ seen liñ man, doomi Mbadakhoune itam ñu ngi cey joxe, tabax nañ ko ba daanaka raase na. Waaye nag xam nga nag dal nag du caaxaan. Ñu ñaan nag ndimbal lu ci waay man ngeen jàppale ñu, ndax jumaa ji jumaa Médina la, jumaa ji jumaa Baay la, jumaa ji jumaa Alaaji Abdoulaye la, jumaa ji sa jumaa la. Ndax yow tey gisatuñ Alaaji Abdoulaye, yow lañ gis, yow lañ bokkal, yow lañ xam. Kon mbir moomu nag nañ la ko diis ñax, loo ci man rek nga jàppale ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Benn mulaaxaza. Mulaaxaza bi mooy ñu ne dugg si nañ fii 2013, ci la ñu duggoon fii, ñu gis Medina lu mu xat, su mbokk yi fi ñëw ak dëkkuwaay yi. Ma ñëwoon fii, ma gis ne terrain, ma ñaan borom dëkk bi ne su mën a amee fii terrain yoo xam ne ñun Hausa yi suñu fi ñëwee dana mën a am ay logement yoo xam ne danañ dëkk fii biir Medina. Parce que déggoon nañ ne Mawlana Cheikh al Islam wa Saadatul Anam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu wax na lu bari ba tudd fii Mbadakhoune ak Guinguinéo. Ci la ñu xalaat ne comme wax na rek, tudd na ko rek, comme mbir mu ngi fa. Moo tax ñu teg suñu tànk foofu, ñu ñëw fii gis borom dëkk bi, ñu gis Masseer Ndour moo fi nekkoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu yombal ñu lool, ba ñu ñëwee rek ñu ne ñii de taalibe Baay lañ. Ba pare taalibe Baay ñu jigéen ci beneen réew ñëw fii. Kon wax dëgg Yàlla, su ñëw fii soxla pour dëkk ak ñoom rek, bii li Baay waxoon ci ñun, Dafa mel ni mu ngi waaj a commencé dox. Ñu yombal ñu wax dëgg Yàlla ba ñu yomb même ak ñu ñëw fii def fii makaan bi. At boobu la ñu tase Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Wuld Sey, mu indi nag yi, mu romb fi gis kër gi, mu laajte, ñu ne Hausa bu nekk néegi Baay Ñas moo ko fi def. Mu oo ma, ba ma ñëwee mu ne ko nag Baay Ñas ñëw nañ, ñu ngi ci biti, dañu bëgg ndax mën nañu leen defal ci kër gi, gan yi nekk fa ñu toog. Ma ne ko kër gi de kër Baay Ñas la, ñun de Baay Ñas moo ñu indi ci dëkk bi, moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw toog fii. Kenn ku nekk xam na ne nekk ci sa mbokk neex na lool, waaye képp ku dem ba mos neexaay Baay Ñas radiyallahu taala anhu, doo ci yëg beneen neexaay, li nga bëgg jeexal ci sa bopp yépp ci biir. Moo tax ñoom amuñu dara, man lépp lu ma mos a am rek ci barke Baay Ñas laa ko amee. Bii kër gi ci barke Baay Ñas la, comme su fekkee nag Baay Ñas dafa ñëw, war na dugg ci kër Baay Ñas, yaakaar naa war na yomb. Sëriñ bi ñëw boobu ba léegi nag yemul ci nag yi. Sëriñ bi wax ne dugg nañ ci village commune Mbadakhoune, ñu ngi ci 19e village boo xam ne village bu nekk jàkka la ñu def wala daara. Lii ñu fekk ñu am mbaar, ñu dindi parce que mbaar moo gën ci commune bi. Ñu ne Baay musta bëgg lu, dafa bëgg fépp ñu jàng Alxuraan mu rafet. Moo tax Baay Ñas radiyallahu taala anhu Ansar Din bu mu créé, maanaam taalibe yi nañ dajale, kenn ku nekk def lu mu man. Suñ defee lu ñu man dinañu am lu Yàlla gërëm. Ñu indi idée bi, ñu appliqué ko, ñu waxtaan sëriñ bi fii koñ bi amoon daara. Wax dëgg Yàlla, ba sëriñ bi ñëw, ñu waxal ko rek, mu ne nan gaaw def daara. Daanaka ba mu ko yëgee ci semaine bi la taxaw. Wax dëgg Yàlla, def lu nekk ba ñu am fi daara, xale yu jàng daara. Daara bu gën a yomb daara boobu amu fi, parce que ku am lu ëpp ñaari doom, daanaka la nga fay sa matu 1000 francs. Loolu la ñuy def, jugee ci village village bu si dugg na. Sëriñ bi ngi toog nii, dem na ci li ëpp 18 village ci commune bi yëpp. Jamono kenn ku nekk xam na ne yaram bi mayu ko, waaye mu ngi dem forcé dañu piqûre. Heure bu mu ñëwee rek mu ne ma: "Gaa yi, est-ce que duggugu leen village bu bees?" Su ma ne dugg nañ ci village sangam rek, mu ne: "Barakallahu fiikum." Dana jël oto ñu ànd dem, lépp lu mu mën ci financement dana ci def. Loolu la ñuy toog village bi dem par benn benn rek. Am yéene ne comme Yàlla yebal nañu commune Mbadakhoune, bëgg nañ 37 villages wala village bu mu boot danañ fi dugg ci tànk ci barke Baay Ñas radiyallahu taala anhu, ñu def daara wala jàkka, bépp ndimbale bu ñu mën a def rek ñu def ko. 2 at bu ñu commencé ci la Cheikh Tidiane Wuld Sey nee na kalifa bi day ñëw, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ci la ñëw. Boobu ba léegi Cheikh Tidiane mu ngi ko indi ba tey nii, incha Allah, yaa ngi nii toog Mbadakhoune, ñu ngi nii toog si kanam. Loolu mu nekk taranga bu rëy rëy boo xam ne mosuñu foog ne loolu mun na nekk, parce que xam neen àdduna lu mu yittee njabootu Baay Ñas, muy doom Baay Ñas, rawatina ñu ne kalifa Baay Ñas radiyallahu taala anhu, àdduna yëpp ñu ngi leen wër, ñu ngi leen soxla, waaye kenn pour nga jot leen dafa jafe. Léegi nag ñoom ñu gis ne amuñu benn moyen boo xam ne mën nañu déplacer kalifa bi ñëw. Cheikh Mawlana Cheikh Tidiane Wuld Sey ñëw, mu yombal ñu loolu ba mu yomb ci barkeem, mu def yëpp boobu taranga bi yëpp ñu am ko. Kon su boobaa nag li may seede sa kanam mooy waa Mbadakhoune nit ñi ñu baax lañ, ba ñu ñoom baax rek la ñu wone. Kër bu ñu dugg rek ñu gis ne kii Hausa la, su ñëwee rek ñu yaatal ñu. Moo tax dañuy seede lii sa kanam, seede leen Cheikh Ahmed Tidiane, ñaan nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, parce que mu ngi ñu dimbale ci côté bu nekk pour lii liggéey mën a dem. Yow itam ñu ngi lay ñaanal yëpp ci sunu làmmiñ bu lot, di la ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak sa symbole bu nga am. Kenn ku nekk xam na ne développement bu nga bëgg sa dund. Ñu ngi ñaan Yàlla nga gudd fan lool ak wërsëg bu yaatu bu ànd ak barke, ba lépp la nga bëgg def ci diine bi, ci àdduna bi, nga mën a def ko, yow ak seen njaboot ak mboolem njaboot Baay Ñas radiyallahu taala anhu. Bañ guddal wax ji de, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu bu ma jëlee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء.